Laaj bi tukkal na réew mi, waaye dama ne liggéey bu nekk ci doomu aadama nga xam ne njabar la, ay loxo moom moo ko def, laaj mën na koo dindi. Laaj nan na ko laaj bi juróom-ñaari laaj ngay wut, dëbb ko ba mu mokk, nga wutaale xorom dëbbaale ko, wut tuuti karité bate kook moom, di ko forotee sa yaram fépp nag. Boo xëyee suba nga sangu, boo ko defee juróom-ñaari fan, liggéey bu nekkoon ci sa wàllu yaram dañ na. Waaw, liggéey moom nekkatul sa wàllu yaram. Bu dee tànk yi metti, dee ko ci defaale ci laaj bi noonu, da koy dindiwaale. Waaw, dama ne woon bépp xale bu léej, waaw, xale boo xam ne dafa léej, xale bu foo ko jaarloo du fa jaar, xale bu léej, ci jëbi nii ngay bind baat, benn baat, inna baat sa, loo ko bindee baax na, demal su yoon. Xale boobu dootul amati yooyu yëpp. Gis nga xale bu dëgëree bopp war na ginnaaw dem di dem, danga koy woo ba mu gestu la, nga jàng benn fatiha ëf ko ci air bi, xale boobu dootul dëgërati bopp. Mbokk mi, lépp loo man di wuti ci àdduna, man Cheikh Ibrahima la wax loolu, boo jàngee juróom-ñaari sallallahu ala Muhammad, raay ko sa kanam wuti loolu, danga koy am. Waaw, lépp nag ci yenente bi. Ndaw ñi il faut que ñu xam salaatu ala nabi gi nga xam ne mooy sallallahu ala Muhammad, xam ne yombal mbir da see gaaw. Kon jox naa leen ko àddiyee, lépp loo mën di wuti rek nanga ko def. Waaw, mato gu gaaw, waaye léegi gars yi doon ko nangootut. Boo jëloon day muus, boo ko tiimalee sa bakkan rek nga matu si lu gaaw, waaye boo mënta am day muus, nga def sallallahu ala Muhammad 241 yooyu, raay ko sa biir naan am doom si lu gaaw. Waaw, du yàgg sax. Maa lay jéggalu bu baax di la wax lii ngay laaj. Képp koo xam ne bopp buy metti daf la sonal lool lool, dangay dem wut kayit bu weex, mooy bu weex bi, bu nooy bi moom ngay wit, nga bind ci salaamun xawlan min rabbin rahimin. Rahimin googu nag ngay baamtu juróom-ñaari yoon, def ko téere, def ko sa digg bopp, dootoo amati bopp buy metti. Bu dee mbiru saytaane la, muy mbiru jinne, nga xam ne képp koo xam ne danga bëgg Yàlla di la bett xéewal chaque jour ak xéewal gam lay bette ci weeru koor gi, maa ngi lay wax lenn rek, muy sallallahu ala Muhammad. Saa buñ jullee timis ba pare, ba dog ba pare, booba ngay def, ñi ngay julli ñaari rakka, boo loo ci tari nag baax na. Boo paree nga def sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad 594, def ko xàddee yenente bi. Première fan nag ci weeru koor, comme tey wala suba, képp ku ko ci man danga ko def. Weer woowu de Yàlla chaque jour da la fay bett xéewal. Comme neex nag nga continuer ko di ko def chaque jour, chaque jour muy gën a neex. Jox naa ko ñëpp xàddiyee pour Yàlla defal nu sutura ci weeru koor yi, may nu lu mën a woore ba wori ci barke yenente bi. Yàlla ngeen am jàmm waay, Yàlla ngeen am jàmm.
Di nga indaale bakkan bu sonal sa bopp. Saa yoo jullee pare, jàng kartay ni ñetti yoon, raay ko ci sa ndigg ba yow mal xiyaamatu akbar, bokkoo ci ñuy tëli. Jigéen joo war mën la wàcc ko karatay ne ñetti yoon, ëf raay sa bët nii, doo gumba ba ngay faatu. Karatay ne ñetti yoon, ëf def nii, def nii, doo manqué ay bët.